Thème bi rek, lan nga ciy yokk avant?
Jërëjëf yaaw jëy samaam Serigne Babacar Sy. Mag ñi dañoo dajaloo ne ko Serigne Babacar Sy, mu ne labbayka. Ñu ne ko ndax dinañu gërëm matt mi ci àll bi? Mu ne aha kañ, danañ ko gërëm nag. Àll bi amul matt, moo tax ñuy gërëm matt mi ci biir àll bi. Loolu mooy lan, maam? Mu ne ñun ñi am kilifa nanu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ndax am nañ kilifa, ndax ki amul kilifa moo tax ñu war a gërëm matt mi ci biir àll bi. Wax la.
Père, loolu lu muy tekki?
Waaw kañ, dégg nga wax bi li muy tekk mooy mu ne ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñun ñi am kilifa. Yaa jëy, yow mi am kilifa, sa yaay ak sa baay bi nga amee 7 ans ñu yóbbu la école nga jàngi, jël xam-xam def sa bopp. Est-ce que mës nga dégg tukkuróor wala pël wala pël Fuuta buy xas cerno? Cerno ko mujj, cerno ko jaaraama, cerno am déet? Cerno, c'est le maître coranique ki la jàngal xam-xam. Kooku moom la pël di gërëm, di ko sant, parce que def na sa bopp xam-xam, muy éducation de base. Saaneex mii, Yàlla dimbali ko, barki dem mu dem Burkina Faso jëri fa raaya ndax personnalité, sagesse, parce que ils sont tous les représentants de la culture africaine. Ils sont les ambassadeurs de la culture africaine. Dama romb ay xale yu ndaw yu am 8 ans, yor seen sac di jàngi école. Bongo maan yi, maa ngi leen di ñaan, taasu am na, way am na, mais da ngay rafetal. Xam nga li tax xale yi di jàngi yor seen sac naan beñe beñe dugub bu am suukar, diw moo ko moom, banaana bu ñu xolli mu am suukar, diw moo ko moom? Est-ce que loolu, bien sûr yaa, est-ce que loolu pour dem jàngi école la wala dem jàngi taasu? Bu ma la waxee ne kii, ils sont les représentants des ambassadeurs de la culture africaine, lan moo leen ko may? Personnalité, jàng la ñuy jàng ti mu mokk fulaak fay.
Professionnalisme.
Ci biir way yi, ci biir taasu yi, ci lépp ñu ngi koy yàq. Youssou Ndour, dama ko mës a seetaan, mu ne maamam dafa ñëw ci moom ne ko: "Youssou, mayal kii xaalis ak kii ak kii." Mu ne ko: "Déedéet maam, aw ma xaalis, waaye mën na maa tabax entreprise, ku ñëw liggéey ñu fay la." L'intention veut l'action, n'est-ce pas? Sentiment bi nit di am pour wax lu baax, Yàlla na nit gore ba nit di ko dégg. Mag ñi dañ doon wax ne gàcce jigéen, Yàlla bu ko jigéen fekkee. Gàcce jigéen bu ko jigéen fekkee day law. Bu ñuy dem marché ñoo gàcce ga, bu ñu duggee oto ñoo gàcce ga, birigo ñoo gàcce ga. Buñ la bettee tey maara deytaale ak keneen ku dul sa borom kër, looy wax? Suturaal ma. Ana sutura si amoon Sénégal? Sutura si dem na. Maam Alassane Laye, xalif général des Layènes, daf doon wax ne ku dul wax dëgg du def dëgg, bu duggee bàmmeel nëpp, te man buggumaa nëpp. Ku dul wax dëgg du def dëgg, bu duggee ci biir bàmmeel day nëpp, te man Alassane ak seeni buggumaa nëpp de. Léegi nag valeur yooyu ñu doon amoon ci mag ñooñu, di ko teg ay TikTok, ñu koy dégg, ñu ñuy éduquer, di ñu defaraat, di ñu formater, loolu la ñu ñàkk. Ça gagne de l'argent, TikTok, oui, da nga ciy am xaalis, ñoom Sonatel, ñoom ñëpp dañ ci am xaalis, mais du dëgg, naxaate la. Esclavage déguisé bi ñu dox moo yàq suñu réew. Ñun dañoo am ay valeur, ay mag. Serigne Touba alayhi salaatu wasalaam, 1283 ans la ko yonent bi magee. Serigne Touba, 283 ans la ko yonent bi magee. Rasulullah ngi gane àddina le 20 avril 570. Serigne Touba gane àddina 1853 ci Mbàkke Bawol. Mu xëy ne bu ma kenn waxati Mouhamadou Sall. Sall la sant. Serigne Touba Sall la sant.
Ahmadou Bamba.
Sall la sant.
Waaw, mu ne bu ma ko kenn waxati, dee leen wax Dee leen wax Xaadim Rasulullahi.
Histoire bi.
Doomam ma ko wax, sëñ Abdou Lahad, Maam Mor Anta Seck ko jël, moo ko jur ak Soxna Jaara. Mu ne bu ma ko kenn waxati Rasulullahi magi ko 1283 ans. Li tax mu am grade boobu tey en 2027 bii di ñëw, mu am 100 at bi mu demee ba léegi, foo tourné dégg lan? Jant la, weer la, biddéew la, asamaan la, ndax waajuram mu jigéen moo ko waxoon: loo fi bëgg a jur? Mu ne asamaan mu tim ñëpp. Maam Jaara bu sama waxoon loolu. Waa léegi valeur yooyu ñu amoon, dañu ko tegal ci ay télé, dañu ko tegal ay TikTok, duñ ko wan feneen ak feneen. Loolu lañu perte. Dañu jël réew mi téye ko.
Père, dogguma la, yooyu boo ko tegee comme ça, lu mu wax dañuy doom. Loolu intéressé wu leen de.
Mais nag ñooñu ko dégal suñuy bopp. Xalal leen yoon daara ji ba nga ko doon dégg.
Da ngay gis ay mille et quelques vues. Ki yàq der moom ay 20 000, 30 000, 50 000 vues lay am.
Mais valeur yi ñuy perte, xam nga lan la? Ñun suñuy maam dañ daan lépp ñuy dégg, dañ daan toog lal basan, sol caay ju baax, du sa maam jox ngay dégg. Jom ak jomb ñoo bokk ndeeg baay. Ku ñuy wax nitee leen jur, nit bu nitewul du jomb, du jomb. Nit bu nitewul du jomb, du jomb. Fu ko neex wax xas nit. Loolu la ñu perte. C'est ça la réalité.
Dëgg la.
Ça dañ leen di ñaan yéen.
Jomb jomb. Jomb.
Jomb ak jom ak jomb ñoo bokk ndey ak baay. Ku ñuy wax nit ak jom moo leen jur. Jom ak jomb. Léegi nit ñi jom ak jomb lañ perte.
Valeur boobu moo dem. Rus ngaa toog di wax saa neex mu lay lu ñaaw mu lay dégg. Rus ngaa jëw, dañ ne la kuy jëw da ngaa fekk nit mu toog nga jël paaka di dagg yenoom di ko lekk. Mosoo dégg xalifa yu baax ñu fiy dégg yépp ñuy wax ni lu ñëw amul ci àddina. Foo ñu fekk ñu ngi wormaal nit ñi di def lu ñaan, pourquoi ñu yaakaar leen? Te kuy lekk lu lew day wax dëgg di def dëgg, waaye ku dul lekk lu lew day fen.
Mais est-ce que xam nga man, billaay, damaa rusa baali samay grand frère di ko gis. Damaa rusa def yenn yi. Sama papa gaañu na, sama yaay gaañu, sama maam gaañu. Wallaahi bu ma maa ngi ci cinquantaine yi. Dootuma gone.
Waaw.
Yor naa ñaari soxna.
Jërëjëf.
Bu ma neexee am naa wota, am naa weccit.
Waa saa.
Gaare. Mais billahi père, li nga wax lu tax dama koy dëggal. Man damaa jomma def yenn yi jomm. Waxuma la sama grand frère di nekk Thiès, mais sama doom, il a 17 ans, damaa jomm man papi ñu ni ko sa papa nangam. Man dama rëy, damay rus.
Waaw, te bëggoo defet.
Très bien, damay rey.
Yow.
Damay
Yow da ngaa jomb.